Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Dégg naa paa bi, doomi xaram bi Moustapha Diakhaté, mu ne dañoo war a góorgóorlu. Waxul élection présidentielle 2024 président Ousmane Sonko bokk ci, waaye dañoo war a góorgóorlu ba ci 50 ans yi ñu jëm, jigéen dootu jël ku mel ne président Ousmane Sonko. Quelle honte, quel réewande, quel sa degré réewande fi mu toll. Te bu ñu waxee ñu ne xale yee réew. Yow jur la rek, yàq mën niwu la, yàq mën niwu. Nit buy sëy ak jabaram, mën niwu ji génn, nga sentir ne dafa war a génnee ku mel ne paa bi Moustapha Diakhaté, da ngaa war a génnee sa sakkara tuur mën niwu ci biir, parce que jur la yàq mën niwu la. Yow jur la yàq mën niwu la. Waaw, c'est honteux, c'est honteux, parce que li ngay jaay ñoo la ko ëpp 115 000, parce que yow sa yaay kontaanu ci yow, sa baay kontaanu ci yow, say mbokk kontaanu ci yow, parce que da ngaa dem ba doonu paa, nekk ancien député, di manqkatu bun bu mag. Voilà, ndey yi Ousmane Sonko moo gën sa ndey, bàyyi Ousmane Sonko moo gën sa baay, Ousmane Sonko moo la gën. Yow jur la yàq man niwu la.